Mais man waa.
Miroir TV.
Man waa.
Miroir TV.
Mi waa.
Ah, c'est entrée stade am Abdoulaye Wade. Xam nga ñoo ngi nii fii si Diamniadio, gis gars yi ñëw benn benn.
Sas nañu la de, daj nga fi lu ne ci tere bi, yaay king, kenn du la ñeme. Sas nañu la de, daj nga fi lu ne.
Grand bi, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar.
Noo def?
Alhamdulilah.
Da nga ñëw si stade bi.
Waaw, tey dañu ñëw si stade bi seetaan si match bi quoi.
Soutenir suñuy lion.
Waaw, incha Allah.
Yow tey loo gis match bi?
Xanaa dóor rek.
Dóor dem ñibbi rek quoi.
Waaw, tey ñoo rek jël si ndam li yóbbaale ko moom.
Jàpp rek ndulli.
Ndulli.
Non, dañuy gagné. Dañuy gagné, maa créé ma ànd ak équipe nationale.
Ndeysaan.
Moo tax ñu tey ñu taxaw fii.
Incha Allah. Ah, je n'ai beaucoup le remercier. Moi, j'étais beaucoup très, très content. L'Union du Sénégal.
Non, match bi ndam rek, dañuy gagné. Incha Allah dañuy gagné, dañuy door Bénin. Waaw, Bénin du Bénin mënul taxaw suñu kanam, ñun lu ñu yor xajul ci Bénin.
Eh oui, loolu kay mi ngi mel ne champion d'Afrique ngay waxal de. Loolu kay day yomb sax, comme ceebu jën lay doon.
Waaw, am naa si yaakaar bu baax.
Ñëw am ndam ak jàmm, mu sedd guy, ñu ñibbi ak jàmm.
Rek yóbbu ndam, jël ndam.
Rek amati ndam rek, amati ndam rek.
Day ndam rek.
Rek incha Allah dañuy gagné rek.
Mais match bi du yomb de.
Match bi mooy yomb laa, dañ koy dóor, ñun dañuy gagné Bénin tey.
Léegi score bi ñaata la?
Score bi 3-1 la.
3-1 la.
Waaw.
Sa waay nee na score bi tey 3-1 la.
Waaw.
Sénégal ci kattanu suñu borom. Dana dóor 3-0 su ma fenu.
Ah, maa ngi pronostiqué 2-0.
Ñaata ñaata jéem ko.
3-0. 4 rek wala 5.
Non, man moom 2 laa bëgg yéen waa ji rek.
Sadio Mané day dugal wala?
3 3-0.
3-0.
3-0.
Non, 3-0 wala 4-0 rek baax na.
Ah, 4-0.
Waaw.
Loolu score boobu diis na de.
Xam ndax nit.
Am nga si moom yaakaar?
Waaw, am naa yaakaar, ndax nit mënul wax lu loo xam si, ndax ku xamul da ngay fanaanam déet. Bu ma nee da ngay wax mu am, defe naa ni loolu moom Yàlla rek la wóor.
Léegi
Non, score bi moom damay bañ ñu vaar ma.
3-1 la, 3-1 la.
Waaw, 3-1.
Ñoo ko waxoon 3-1 la.
3-0, 3-0.
2-0.
Est-ce que duñ ko laal 3 yooyu noonu?
Waaw, 4-0 baax. Sadio Mané day dugal.
2-0, 2-0, 2-0, 2-0, incha Allah.
Deux la ñëpp wax.
Waaw.
Kon 2-0 moo gën a wóor.
2-0 moo gën a wóor. Nga yaakaar?
3-0 doublé de Sadio Mané.
Ah, 3-0.
Waaw.
Sadio Mané day doublé.
Day doublé.
Ñoo ko waxandoo.
2-0 lay doon.
Kon tey soo doon joxe score te xayma, ñaata la ñuy door tey Bénin?
Loolu moom ba may gone ba léegi jàngaluñ ma pour may à peu près. En tout cas ndam ndam la rek. Même boo dugaloon 10 bi 3 points la, boo dugalee 4 bi 3 points la.
3-0 rek.
3-0.
Waaw.
Sadio Mané day dugal.
Waaw, bii bu leer nañu kay.
Ah.
War na dugal.
Saa da nga xotteeku de.
Ak Ismaïla Sarr.
Ah, VAR am na de.
Garaawul, dañuy dugal, eh day ëpp lool de. Saa ma dawal yërmande rek.
Sadio Mané dina dugal.
Bañ a dugal, day dugal.
Day dugal.
Waaw, sa nouveau sélection bu bees bi, noo ko gisee? Am nga si ñoom yaakaar?
Dama la ne Sénégal maa fi gën àdduna, maa fi gën entraîneur.
Sénégal moom ku ne xam na ni yelloo na lu raw lii quoi, wax dëgg Yàlla, parce que liggéey nañ, dem ay jàmbaar lañ, dem nañ CAN bi, jël Coupe d'Afrique bi, mën nañoo jël lu raw sax Coupe d'Afrique.
Waaw, xam nga tamit ñun ñooy champion d'Afrique. Xam nga te instant bii nii sa waay ñun kuñ gënul gënoo ñu quoi, xam nga. Waaw, bon, ñu ne rek xam nga nañ poussaat affaire yi, xam nga, pour mu gën a dem, pourquoi pas, xam nga. Waaw, ba Coupe du monde ah.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal, xam nga, ñu dem ba maanaam fu ñu xalaatoon ne yegg ñu yegg fa quoi, te xam naa ne yegg nañ fa sax instant bi.
Amiin amiin, ñu bokk ñun ñëpp. Masque yeeg drapeau yi, est-ce que moo ngi dox?
Waaw, ñu ngi koy sentir bu baax a baax, ñu ngi koy sentir. Di ñaan Sénégal am ndam rek, gars yi gën a kontaan, mu gën a dox suñ côté. Loolu la ñuy ñaan comme citoyen yëpp rek.
Waa léegi soo amoon benn mot bi nga xam ne moom ngay wax Gana Gueye ak problème bu mu amoon fan yi bu mu jógee nii, loo koy conseillé?
Ah, Gana moom dafa wane ne moom jullit la quoi.
Maa ngi koy encouragé bu baax parce que moom dafa wane ni moom doomu julli la aussi.
Te xam nga ñun dañoo nekk ci ginnaawam, dañoo ànd ak moom. Waaw, ñun bu doon ñun sax dañuy bañ ba dee. Waaw, parce que loo xam ne suñu religion nangu ko, duñ ko nangu ndax xaalis quoi, duñ jaay suñu ngor. Comprendre nga, ñun ay jullit lañ te yëfi jullit la ñuy def quoi.
Te nit ak lu lépp lu nga gëm daal, gëm ci bu baax, parce que bul xool nit ñi yoo xamante ne dañ lay xalaat loo yenn wax yi di la ko def loo bañal, parce que ñun ay doomu sénégalais la.
Waaw, ca kaw ca kanam rek moom, xoolal bu mu ragal dara rek.
Bu mu ragal, ñu ngi si ginnaaw.
Ñu ngi si ginnaaw.
Waaw, on est des lions.
Waaw, loolu la waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, kon force à Gana Gueye, jàmm rek lay am. Waaw, kon tey moom.
Sadio na jóge Liverpool.
Waaw.
Waaw, parce que ñun mënuñu comprendre. Sa biir Angleterre laa la wax. Mënuñoo citer trois joueurs yoo xam ne mën nañ ci génne Sadio Mané. Mais liñ fa mën a lu fa mën a kii rek, ñu naan Sadio bokku ci. Trophée bi ñu joxe nii, sept joueurs yi, Sadio mënu cee génn, nañu waxante dëgg. Waaw, Sadio jamono ji biir Angleterre laa la mënoo compter trois joueurs yoo xam ne Sadio Mané bokku ci.
Waaw.
Kon yow si gàttal da nga bëgg daal mu jógee.
Mu jógee Liverpool quoi, parce que du Liverpool kese moo koy xeex, biir Angleterre ñoo koy xeex. Parce que ñun mënuñu comprendre ne année bële passé ñu jël meilleur joueur di ko jox ay Van Dijk. Dañuy waxante dëgg ak Sadio, saison bi mu def ak ren gii tamit, waaw.
Kon ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Kon tey moom ndam rek la ñu am. Te Sadio Mané ñoo ko déggandoo. Sénégalais ñooy réclamé nga jógee Liverpool. Jaajëf suñu jàmbar. Yow yaay kan? Yow yaay kan?
Bon, hamburger association. Ak banana Coca. C'est très content les sites. Réseaux sociaux. Ndax tous les développements il est réseaux sociaux ñoo ko téye.
Ndeysaan.
Ndax jàpp nañ ni réseaux sociaux yi moo tax lépp luy actualité, surtout site bi. Muy nu mu tuddati waay?
Minoir TV.
Mais man waa.
Minoir TV.
Man waa.
Minoir TV.
Mi waa.
Minoir TV, Minoir TV.
Mi ni waa TV. Mi ni waa TV. J'étais content. Ndax nekk na site boo xam si c'est tous les informations il est partagé. De nous di nuyu ton mère nag. Ton mère ak ta père. Nuyu leen, on a Ta mère.
Ton mère, ta père. Non, ton mère, ta père nga wax de.
Ta mère lu ñuy wax?
Ah.
Ta Ma mère.
Ma mère. Waaw.
Ma mère.
Waaw.
Ak ta père. On a dépassé. Moussa Sadio Mané. Yal na ko Yàlla may ndam ballon d'or bi. Ballon d'or bi nga xam mën kaa yóotu. Yal na ko Ballon d'or.
Ballon d'or, ballon d'or. Ballon d'or.
Ballon d'or.
Ballon d'or, ballon d'or.
Ballon.
2-0, 2-0 lañ soxla. 2-0 ballon.
Ballon d'or, ballon d'or.
Ballon d'or.
Sadio Mané.
Ballon d'or.
Ballon d'or.
Waaw, Sadio Mané, Sadio Mané.
Waaw, madame Sadio Mané.
Sadio Mané, waaw, waxal Sadio Mané.
May ma àggale.
Mais lu tax waxoo Sadio Mané?
Madame Moussa Sadio Mané.
Voilà, Sadio Mané. Sadio Mané moom ballon d'or bi mondial, ballon d'or africain. You understand? Merci beaucoup.
Dëgg.
Aujourd'hui.
Li tax ngeen toog fii? Ça va.
Problème ticket la ñu am.
Problème ticket, ticket moo manqué wala lan la?
Dañoo ñëw ba fii gis ñu ticket kay.
Di lancer appel. Ah, monsieur Macky Sall naan ticket yi, lu mu gënoon a jàmpanal mooy gën, ndax seetlu nañu ticket pour nga am ko baaxul. Te nañu bàyyi ticket yi ñuy business. Il faut bàyyi il est ticket, il est business. Y a pas de yoon. Pourquoi ngeen jël ticket yi di ko jaayee 10 000, te ticket yi ñu koy jaayee 2000? Maa ngi ni wër naa ticket ba sama tànk yi xoox. Man maam te c'est beaucoup les artistes, mouvement artiste. Ah, calme-toi, ça te paraît, ça te paraît.
Na noppi, na noppi.
Waaw.
Na ñi xam ñoo ngi taxaw fii pour bëgg a dugg, mais amuñu ticket te ñoo ngi yore seen xaalis. Waaw, kon ça veut dire que ticket yi ñoo jeex. Waaw, amul gise tamit buy jaay ticket fii. Wër nañu ba sonn, gisu leen gise buy jaay ticket fii.
Koy jaay ticket moo tax ñu toog.
Est-ce que gis ngeen gars yi neen ticket yi jeex na, amuñu tamit gise buy jaay ticket. Affaire bi daal doy na waar. Léegi soo amoon dernier mot booy wax Lions yi, loo leen di wax?
Yal nañu Yàlla defal jàmm. Si sutura. Ñu gagné si jàmm, ñibbi si jàmm.
Waaw, dama leen wax rek ñu gën a góorgóorlu, gën a xam seen bopp, xam ni ay doomi sénégalais ñoo ñëw fii di leen supporter, dañ leen a bëgg. Ci suba ba tey ñu ngi fii nii, ndekkuñu, añuñu, defuñ dara ngir lan? Doomi gaynde yi rek.
Li may tàggatoo mooy mbokku téléspectateurs yi. Mbokku téléspectateurs yi yëpp nga xam ñoo ngi suivre télé bi, nañ ko gën a suivre, gën a abonné. Ndax j'ai beaucoup actualité tout le temps, il est dem.
Yàlla na Yàlla may ndam si match contre Bénin bii nii. Ñoo ngi leen di jox dig dege si beneen yoon ak si beneen facette. Jaajëf.